Nag ci actualité moom mooy, xam ngeen ne néewub ancien international sénégalais bi di Pape Bouba Diop dana yegsi tey jii ci ngoon ci Ndakaaru. Président Macky Sall moo ko nar a kon teeru. Bu yeggee nag ci aéroport international bu Blaise Diagne, danañ ko rek daal di tappal médaille à titre posthume. Moom Pape Bouba Diop nekk meilleur buteur sénégalais ca Coupe du monde. Pape Bouba Diop itamit danañ ko élevé au rang de chevalier de l'Ordre national du mérite pour service rendu donc à la nation. Sànq oustaz dégg ngeen ko, nee na am na ci Coupe du monde bi bés ñëpp yu xóondoo ndaxte mu dugal but boo xamante ni loolu dara dootu ko fayati. Donc Pape Bouba, buñ ci noppee nag danañ ko jébal boromam ca sëgu jullit ya nekk foofee ca Tëngéej. Waaye tey dañuy ñëw ci hommage bi nga xamante ni rendre nañ ko ko ni ki démb. Besel am bab njàngat bu mu ci rek daal di def, Besel.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Dieynaba, duñ ci yokk dara, dañuy dem seetaan élément bi rek daal di dellu si waat.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Vraiment, vraiment plaisir. Je ne pensais pas avoir quelqu'un aussi impressionnant à côté de moi. Je ne me rendais pas compte. Je découvre tous les hommages. Ça fait vraiment, vraiment plaisir. Franchement, je suis fière de lui. Je sais plus quoi dire, tout a été dit. On a décrit son caractère, on a décrit sa ligne de vie, sa discrétion. Et il mérite tous les honneurs qu'il a, il les mérite. Donc on est fiers, nous sommes fiers de lui.
Vraiment, toutes nos condoléances.
Merci beaucoup.
Nous partageons avec vous cette douleur et c'est sincère. C'est très sincère. En particulier un peu la presse sénégalaise, les réseaux sociaux, tout le monde a été affecté par ce décès, parti si jeune. Mais voilà, quelqu'un qui à jamais, à jamais restera dans le cœur des Sénégalais. Donc nous partageons votre douleur et nous vous disons courage. Courage, vous avez tout le peuple sénégalais avec vous. Merci bien. Merci, Son Excellence.
والدينا وارحم علمنا وارحم موتانا واصلح احياءنا وارحم من سبقنا بالإيمان وارحم بفضلك جميع المسلمين والمسلمات.
Mu nekkoon levée du corps bi ñu doon amal démb foofee ca Lens. Ñi ngi gis ci ginnaaw doomu Pape Bouba bu góor bi. Je pense que 14 ans la am, xale bi 14 ans je pense la am. Démb gis nañu image yi, Besel, mu nekk ay image yi nga xamante ne image yu daw yaram la.
Waaw, image yu daw yaram la ñi fa nekkoon. Donc mu nekk tamit nag dëkk boo xam ne foofu la doon dund, am fa këram. Waaye nag li tax ñu jël ko, Dieynaba, parce que nee nañu nit ku nekk boo génnee àdduna, fi nga dëkk, nit ñi dafay am ay seede yoo xam ne dañ la koy seedeel, mais rawatina nag ki nga xamante ne moom nga doon partager sa vie, muy soxnaam. Soxnaam taxaw seede ci moom seede yoo xam ne yaakaar naa ne àdduna bi yëpp moom la ñu seede. Mais tey ku seede tamit, soxnaam moo gën a xam ñëpp kan mooy ndem si yàlla si Pape Bouba. Nee na est-ce que moom dina mën a nekkaat nit bi nga xamante ne moom la nekkoon avant? Parce que kooku moom moo doon éduquer ay doomam, moom moo doon defaral lépp doomam, ba école yi nga xamante ne sax doomam yi fa lañ doon jàngee, bu événement amoon, moom Pape Bouba moom mooy dem jël liggéey bi yëpp aaki moo ko jël xaalisam investir ci li nga xamante ne moom mooy fête bi fay am. Li gën a jafe tamit, ñëpp ràññee ko ko, aljuma bu jot juma bi nekk Lens, foofu la doon dem jullee, ànd ci ak doomam bu góor, yar leen si li nga xamante ne moom mooy diine l'islam. Te ku xam am jabaru nasaraan ak doomu nasaraan, pour nga éduquer sa doom si li nga xamante ne moom mooy sa diine dafay xaw a jafe. Moom nag yàlla mayoon na ko ba mu mën a tey yar ay doomam si li nga xamante ne moom mooy diine l'islam, xamal leen lan mooy diine. Ba nee nañu bi mu nekkee ci lalam boobu tëdd feebar si biir néeg bi, parce que tamit dafay am intimité yoo xam ne mënuñu ko wone. Amoon nañu image yi, da nga doon gis sejaada ba da ci doon jaamu yàlla ba ni mu génnee àdduna ci saisam boobu. Xaritam bi nga xamante ne moom moo ko doon assisté dafa bañ sax pour ñu waxtu parce que moom moo tax ñu am yenn éléments yi, am tamit yenn information yi ci Pape Bouba Diop. Nee na kooku dafa toog mel ni kuy nelaw ba noonu la génnee àdduna. Mu nekk loo xam ne nii tey yaakaar naa ne nit ku nekk ñaan nga yàlla boo génnee àdduna am ay seede yu rafet yoo xam ne dañ la koy defaral. Mais doomam bi tamit waxtu julli dafa jotoon, bi ñu defee levée du corps bi ba ñu ñibbi ci kër ba Pape Bouba Diop, kii bi jot, am waxtu bi jot, am ko doon julli, mu pare, moom tamit doom ji daal di jël sejaada bi julli ba pare, mu ne
Salli ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nee na mu ne est-ce que man tey dinaa mun a continuer li nga xamante ne moom mooy sama diine bi sama papa bàyyi fii, parce que moom moo doon tax ba ma xam sama diine. Donc est-ce que dinaa munati Jaamuwaat Yàlla comme nu mu waree. Loolu moo tax tey ñu indi li nga xamante ne moom mooy image boobu.
Waaye oustaz, waaye oustaz wax si série bi.
Ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu de, àddina ngoog. Moom incha Allahu taala, Yàlla mi bind jaam ñi moom leen yaroon. Am na ñoo xam ni la Seydina Muhammad waxoon ni adabani rabbi fa adibtu, waxaat ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Rasulaay dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ma yar ma yaru. Demaat ba mu yàgg ne Yàllaa ma yar rafetal sama yarin. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne bi muy gën a àddina fekk fi baayam. Bi muy màgg fekk na maamam génn àddina. Bi muy jëm mag fekk na wuy juróom bu jigéen génn àddina. Kon sunu doom jooju nga xam ne bi baayam di dem am na 14 ans. Loolu wax na ko, mais Yàlla mi nga xam ne mooy téye jaam, Yàlla mi nga xam ne mooy dimbali jaamam, Yàlla mi nga xam ne mooy jël jaam xiir ko ci boppam, dana koy ñaanal Yàlla xiir ko ci boppam. La baayam yéene woon ci moom ba buy julli ji ànd ak moom, buy dem juma ànd ak moom, Yàlla mi fi ne woon moom du fi jukk mukk. Ñëppay dem ba mu des moom. Waaw, lépp fii jóge ba mu des borom bi subhanahu wa taala. Kon dana koy ñaanal. Te it am na ay wayjur nag, ndax baayam am na ay frère, am na ay wayjur ba am na ay ndijaay, am na it ay xarit. Baayam am na ay xarit yoo xam ni du ñu ko bàyyi ba yowmal xiyaam. Kon nu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Moom Pape Bouba li mu bàyyi soxnaam it, nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci ngor.
Ci ngor.
Boo ànd ak moom ci ngor, ànd ak moom ci mbaax, ba ëllëg boo bu la dëddoo nga am kàddu yu see, parce que malaayka yi la ngay wax ci sa xol duñu ko dégg, waaye la ngay wax ci kaw moom la ñuy jël, mooy ay wax yu rafet yóbbu ko. Waaw, yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen bu jullee julli juróom, woor weeru koor, bu mënee génne azaka mu def ko, bu mënee aj màkk mu aj ko, am ngërëmal borom këram, dina dugg aljana te kenn du la réglé. Waaw, kenn du benn malaaka du fi taxaw nan la yow foofu say dossier nu xool ko na, kenn du la réglé. Maanaam boo amee ni ki noonu mooy soxna, ni góor amee wàll ci soxnaam, ni la jigéen amee wàll ci borom këram. Mooy borom kër it, soxna dafa war a toppatoo borom kër, mais borom kër it dafa war a toppatoo soxnaam. Waaw, dafa war a toppatoo soxnaam ba tey soxnaam taxaw gërëm ko. Tey jii nañ ko jàppee mbégte borom bi subhanahu wa taala. Pape Bouba daal, li ma gën a neex ci wax ji yëpp mooy jullit la. Jullit la, daraan julli. Seede yëpp mooy daawul tardé juma. Seede yëpp li ma ci gën a neex mooy sijaadaam ma ngi ci wetam, kon kooku jullit la. Waaw, doomu jullit nag da ngay def yëfi jullit ba ëllëg boo génnee àddina nu mën a taxaw seedeel la li nu war a mën a seedeel jullit.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yal na Yàlla kewel aljanaam. Besel lii nga indi tooyal na xoolu réew mépp nag, ak ñi ne bitim réew. Yal na Yàlla kewel aljanaam.
Amiin.
Adja Dieynaba.
Amiin. Besel.
Waaw Dieynaba, tamit dañuy féliciter rek ki nga xamante ne moom mooy ambassadeur bi, parce que moom tamit teewoon na fa, sénégalais yëpp daal di fay teew nag pour lever du corps bi, daal di koy rendre hommage. Mais tamit kaddu bi mu mujjee wax dafa ne alal bu ma doon faj kon man wér naa, ndekete alal du dara. Kon ñëpp nañu bàyyi xel que alal du dara. Alal du dara, parce que waaw, lu waay mënta am ci àdduna rek, alal mënul tax mu jënd li nga xamante ne moom mooy sa wér.
Lu waay nit mën a ñaan, yàlla doon wér.
Waaw, man moom d'abord dinaa wax ci Pape Bouba, mais dama bëgg ci 2 secondes.
Waaw.
Ma wax ci Sidy Lamine, ndax gannaaw Taïb Socé moom moo ma njëkk a génn ci télé. Sidy Lamine Niass nekkoon ci diine ak jamono. Boobu télé xewul. Mu nekkoon ka nga xamante ni ku bëggoon xam-xam la, bëggoon borom xam-xam, waaye itam nekkoon ka nga xamante ni ku mën a accompagner ndaw la, rawatina ndaw ja nga xamante ni dafa nekk ka nga xamante ni ku farlu si li muy def la, ba pare bëgg ko, te itam am compétence bi. Parce que dañ daan waxtaan si lu bëree bëri. Je me rappelle benn jour ndeysaan mu di ma expliquer ni mu doon taxawale Walfadjri ak na mu doon ute ay financement ba mu demee sax Xadafi ba wax ma somme bi mu ko jox. Kon waxtaan nañ. Mu nekkoon ki nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla ku yiw, ku baax. Yàlla na ko Yàlla gën a dolli yërmande ak njëggal sa fa mu tëdd, sa fa la nga moom moo di ca Kaolack, ca Léona Niassène.
Amiin, amiin.
Pape Bouba nag moom itam Yàlla dogal na xaw nañ jonjoo tuuti, parce que CAN 2004 bi muy am Tunisie fa la ma fekk. Fa lañ fekkante, ndax li ma gën a marqué si moom, jour bii ñu Tunisie di éliminé, dafa am dañ ne woon comme Sénégal dañ jàppoon ne favori la, ñu ne buñ gañee dañuy organiser benn fête, waaye Yàlla dogal ñu éliminer Sénégal si jour boobu. Mais fête ja am na ñu ñëw si jour yi ne fête boobu il faut mu am, waaye moom kenn gisu ko sax. Biñ laajtee nangam ñu ne ah kooku dem na tëddi. Kon loolu nekk na la nga xamante ni itam seede la ba nga xamante ni c'est poignant. Mu ànd ak discrétion, parce que dañ doon jógee fi ñu nekk ñun di dem seen hôtel di waxtaan ak ñoom et tout ça. Humble, Oyof ba pare nekk ka nga xamante ni itam ku respecté waxtoom la. Fu waxtu jotee rek da nga gis ne jóg na dem jaamu ji Yàlla. Loolu seede bu rafet la. Kon ñi nga xamante ni ñoo ko ñàkk, Sénégal jëpp a ko ñàkk, parce que tamit defal nañu mbégte ga nga xamante ni kenn xamul fu mu yem. Te keroog gëm naa ne am na ay nitu Yàlla yi nga xamante ni seen xol sedd na si li nga xamante ni moom la defaloon Sénégal keroog. Te ndaw loolu lañ koy deyee. Domaine boo mën a nekk, amal fulla, am fayda, am jom, taxawu si li nga xamante moom moo di sa réew. Li nga ko waxee rek mooy dëgg, alal du dara. Chaque jour ma wax ko, télé mu ngi ñuy dàq te ñun ñëpp dañuy dem ëllëg. Mu ngi nii tey à 42 ans mu wuy ji suñu borom. Amoon na alal, amoon na kàttan, joueur la woon, macha Allah, sportif et tout ça, mais Yàlla faalewul loolu. Xamul li war, li jot rek la xam. Ndax kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Merci.
Képp ku ma sa nooyi rek, bés dina ñëw nga bëgg nooyi, nooyite la. Ndax Yàlla moo tëdd bind noonu mbir yi. Kon Yàlla ko Yàlla jéggal, yërëm ko, ñuy masawu njabootam yëpp.
Amiin, amiin, Donc Waaw, kii bi daf ñuy temps bi daf ñuy tënk, waaw.
Juste 2 secondes rek. Waaw, may ma Li desal wax si jigéen bu gërëmee borom këram. Xam nga oustaz Pape wax na ko, sallallahu alayhi wasallam moo ne ayyuma imra'atin matat wa zawjuha radin anha daxalatil janna. Am na ñu ne xadis boobu dafa daif, maanaam taxu koo wér lool, mais wax na ko si yeneen forme. Jigéen nay fexe saa su nekk muy làq ngërëmu borom këram si li neex boroomam.
ngërëmu
Jigéen, sa jëkkër bu la waxee lu sofaanu, bañal. Bu la santee lu lislaam bëggul, bañal. Bu la santee lu xaraam, bañal. Ndax léeg-léeg boo waxee, boo buñ ko généraliser, dañ naan kon lu mu la sant rek, sama borom kër la, moo ma ko sant. La ma ndaw sa waxoon, sama jëkkër imaam la, damay xeesal te bu may xeesal moo may diwal sama ginnaaw. Ma ne ko taxul mu dagan. Waaw, taxul mu dagan, taxul mu dagan. Donc jigéen bu jikko jigéen borom këram gërëmee su lu neex Yàlla, Nabi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu àjjanaam la. Léegi nag par contre waa ji, li nga xamante moom mooy li ko war si soxnaam ba soxnaam di ko gërëm, mooy waa ji di ko dëkkal, di ko dëkkoo, di ko sàngal, di ko dundal, yërëm ko, toppatoo ko. Léegi nag loolu muy def noonu mooy nekk àjjana ndaw si. Ndaw si topp na boroom këram si loolu, waaye waa ji itam nii muy yore ndaw si, loolu moom mooy nekk àjjana. Te yoon sallallahu alayhi wasallam moo ñu waxoon ne uzkuru mahasina mawtaakum, bu doomu aadama dëddoo, lépp luy sofaan bu ngeen ko xamaloon, bu ko kenn ŋaan, ndax ku ne am nga sofaan te bëgguloo bés boobu ñu waxal la ko. Lépp lu mu baax li na fës, na biir, na jëm kaw ngir nit ñi mën si roy.
En tout cas merci, c'est très important, merci beaucoup. Donc corps bi dina yegg si bu 15 heures jotee ba teg, donc ca aéroport Blaise Diagne bu Diass. Président Macky Sall kon dana ko daal di teeru, bu pare ñu dem jébbal ko boromam ca sëgu jullit ya nekk foofee kon ca Tëngéej, je pense que dangu la. Leneen li nga xamante ni itam c'est important de le rappeler, feebar bi Pape Bouba Diop amoon, maladie de Charcot la tudd. Waxoo gis ngeen faram fàcce nañ ko fan yële fii ci Maladie Charcot mooy ki nga xamante ni moom moo gis feebar bi.
Charcot.
Waaye maladie de Charcot mooy feebar boo xamante ni dafay attaquer sa articulation. Day mel ni par exemple benn fil boo xamante ni dañ ko rek da te mooy tëye nit bi, mu am nag ay ñuy dagg fil yi, c'est-à-dire que day dem ba benn moment doo sentir sa loxo yi, doo sentir sa tànk yi, day dem ba téye sa gémmiñ, doo mën a ti wax, téye sa bopp, c'est-à-dire que da ngay sa yaram bi lay rey daal. Donc mais progressivement dafa nekk. Voilà, lii mooy maladie de Charcot. Donc voilà, comme ni ñu koy wanee ci image yi, dafa mel ni par exemple nit bi ni ñu ko téyee nii, buum yi moom mooy articulation bi. Léegi gis nga ni ñu koy daggee, voilà, bu ñu koy dagg, donc affaire yi di bàyyi. Donc li mooy maladie de Charcot, nekk feebar boo xamante ni kenn mënu koo faj, kenn mënu koo faj, et c'est une maladie très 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 coûteuse. Donc moom moo yóbbu suñu kon Pape Bouba national, di ko kon ñaanal ba léegi Yàlla xare ko ci àjjana yi. Donc c'est important. 10h06 jot nañu ñëw léegi ci li kon xew ci biir daara yi, parce que wax naa c'est très important ñuy.